Nawet bi door na fa, taw bi fi am, buñ ko xaymaa mot na li nga xamante ne mooy 40 millilitres. Ñi ciy yëngatu ñoom ñëpp door nañ pour commencer seen liggéey ja.
Semence, mais boo xoolee ñaata weer lañ toog fi liggéeyuñu, waaw, ñaata weer lañ fi toog liggéeyuñu, activité yëpp dañoo taxaw, te ñëpp xam nañ ni am na ñoo xam ne sax am nañ seen semence yi ci biir néeg yi, mais situation bi bu mu ñëwee rek dañoo daanaka ñu bëri jaay nañ seen semence yi, parce que bien vrai que ne état jox nañu ay ndimbali ci dund bi, mais gis nañ ne am na yenn famille yoo xam ne mënuñu xaar, mënuñu woon xaar état bi, parce que état bi bu mu ñëwee dafa xaw a yéex. Loolu noonu, yéexaay boobu noonu moo tax ñu bëri nag jaay nañ seen semence yi. Léegi ñun lu ñuy ñaan rek ci nguur bi, nañu dimbale rek, nañu jox vraiment semence yi pour ñu mën a bay, parce que.
Mu njiw mi ba léegi ñëwu fa, am ñoo xamante ne jot nañ cee wax.
Mu dimbali tamit béykat yi, mu dimbali béykat yi, mu dimbali béykat yi, ndax fi mu toll nii dëkk bi dafa laaj béykat, te bu béykat yi jógee pour béy, dañuy def lu dul ñaan nguur gi mu may ñu li nga xamante ne moom mooy doole pour.
Te ni ñoo yor kuréel jooju, lii lañ jot a indi comme tënk.
Man bi ay département baykat la, donc yooyu aussi loo fi indi si matériel du doy, parce que dèjà boo xoolee département bu mel ni Bounkiling, foofu li fa nekk si baykat, matériel du fa taxaw. Donc vraiment c' est dañuy ñaan daal ministre bi mu gën a yokkaat li jëm si tracteur aussi. Suñu sañoon du doy, parce que chaque année war nañ fi indi lu mu dee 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 20 tracteurs. Ñun bu ñu sañoon loolu la ñuy am, lu mu dee 20 ba 30 tracteurs par année. Loolu tamit bu ñu ko soxlaa, parce que demande bi ëpp na lool kon.
Rek Sédhiou, at bu ne daal li nga xamante ne mooy mbëbët ñii di yëngatu ci mbirum béy ba day ñëwaat saa su ne, waaye ñi nga xamante ne ñooy seen techniciens nee nañ leen ñu bu ñu teel a jiw mbir yi, ndegam taw kenn xamatul fu muy nu muy mel Sédhiou.